Rue Président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue Président de la République, ci palais de la République, résidence du président de la République mi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Soxna palais ba xaw naa yàgg de. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñamaat fi nu xaare ni ba xam kii woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Sami Olali.
Maaleykum salaam, kooku?
Yaa Fat Bintu.
Ah, Seyda Fat Bintu.
Seyda Fat Bintu di woote fii ci TFM.
Ah Seyda, ñi ngi lay ziar. Lu waral sa woote ci palais bi ci waxtu wi?
Xanaa soxla woon fa tabarakallahu président de la République.
Ah, président dafa génn léegi nii rek la génn, yàggul, déggoo yuuxu yi?
Ah, da yuuxu yi, lu xew ci yuuxu yi ba ñuy yuuxu noonu?
Déet, Maanaam escorte bi, escorte bi.
Subhanallah, mbaa du xeex?
Déedéet Seyda, escorte laa la wax, mooy moto yi koy jiital bu dee génn.
Escorte?
Waaw, escorte.
Kan? Ah waaw, d'accord.
Lu waral sa woote, Seyda?
Waa, xanaa soxla woon njiitu réew mi rek, bëgg waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo xew te mën naa tas àddina fa tabarakallahu.
Comme lan la?
Ah, xanaa ki nga xamante ni moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Ki nga xam ni mooy gën ci mbindeef. Kenn warul di ko foye.
Déedéet, mukk. Baaxul.
Kon moom na bu bokk ci ñi nga xamante ni ñooy def délégation, na leen moytu. Ndax ñun dañu koo bëgg. Ndax mooy sunu njiitu réew. Loolu na ci wax. Na ci wax lépp lu mu mën. Ndax loolu mën na toj àdduna. Fa tabarakallahu. Waaw. Nee ko daal.
Waaw.
Ah, mbir mi doy na waar ndax li mën na yëngal àdduna.
De incha Allah dina ko dégg.
Jullit ñépp, kenn ku ci nekk yaramam daw na.
Billaay wallaay, billaay wallaay.
Am na loo xam ne kenn waru koo def.
Waaw, moom kay Seyda.
Waaw.
Moom kay ñu ngi lancé appel sax pour képp koo xam ne daal yaa moom mën ngaa boycotté mbépp njaay mu jóge woon ca France, boycotté ko.
Boycotté mooy lan? Xam nga man dañoo jàngul français.
Maanaam bañ a jëndati njaay moo xam ne rek jóge na ca France.
Ñoom kay waxuma la jigoti, waaye dañ dagg sunu frontière. Buñ ko mënee def miir sax, ñu def ko miir.
Miiru lan?
Xanaa miir boo xam ne moo ñuy tàqaleeg France.
Ah, miir bu ñu tàqaleeg France.
Waaw, benn miir. Man de dootuma fa dem.
Dootoo dem France.
Ndax suuf soosu dafa mel ni barkeelu tut, ndax ki nga xamante ne mooy ngën gi mbindeef. Ku koy foye ku ne sa suuf barkeelu tut.
Déet, barkeelatul moom.
Koo koy xayrul xalxullaahi, kenn waru koo foye.
Déedéet, du yoon, rafetul.
Nañu xool li ñuy def.
Rafetul, rafetul.
Respecté sa diine, bàyyi diine jàmbur, bàyyi profitu jàmbur.
Billaay wallaay.
Neel président nag.
Ah.
Ah, téemu maa jox paas ma dem yeddu ko.
Yedd kan?
Xanaa ki nga xamante ne mooy wax loolu, seen président bi ñoom.
Ah.
Mën nañu def délégation dem waar ko.
Waxtaan ak moom, xamal ko daal.
Waaw, bu ñu joxoon 50 millions.
Ah.
Dinañ mën a dem ba foofu waxtaan ceeg moom.
Seyda.
Waaw.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw.
Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj.
Waaw.
Waaw, léegi bu ñu booleeg yow.
Ndax yow affaire bi daa mel Ma soxna si.
boobu sama numéro mën nga maa boo. Waaw.
Ba léegi votre correspondant peut-être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Ah.
Affaire bi leneen da cee laxasu.